Voilà, merci. Kon nag ñu commencé waxtaan bi. Eh waaw, sama gars yi, gaaw leen boog yéen tamit. Waaw, may leen ko tuuti, may leen ko tuuti rek.
Tu démarres, les autres vont arriver. Tu démarres. Aziz, on peut pas.
Doucement, doucement.
On démarre.
Voilà, merci. Kon nag gars yi, ñu commencé waxtaan bi. Alors nga ñu jëm ci bés bu mag, muy le 16 février 2025 ci arène nationale. Le grand champion Franc war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Franc waajal bés bi, ànd ak ay mbokkam ak 100% Parcelles. Tey gis ngeen mobilisation bi. Franc unité 7 la daan defee ay open press am, waaye bés bi daye bi ko jox mu ànd ak 100% Parcelles, ànd ceeg doomu ndeyam Modou Xarañ Lo, mu koy ooyee le président. Ñu ñëw démarché stade bi, le maire Djamil Sané jox ko ko mu organiser le open press am pour la première fois. Kon nag Franc, kaddu gi dañ la koy jox d'abord nga nuyoo, lancer appel, ma delloo micro bi la presse, ñu poser ay questions, nga tontu, ñu lever séance bi. Kon nag d'abord dama lay jox nga lancer appel, yaa ngi micro boobu, d'abord nga waxtaan ak mbooloo mi.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi nuyu mbokku Parcelles Assainies yëpp, di leen masawu ci coono bi, toogaay bi yàgg na trop. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant vraiment, maa ngi leen aw ma seen fay, maa ngi leen remercier. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla nag, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, sant Yeesu Christa ak Maman Marie, ñu ngi sant àdduna, ñu ngi sant monde yëpp, ñu ngi remercier ñëpp ñëpp ñëpp. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ ñëpp ñu fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak journaliste yi tamit ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Coono bi yàgg ngeen fi tamit, comprendre nga. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp aussi tamit, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp nga xam ne ñu ngi ñuy bégee di ñu ñaanal rek, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di encore une fois di nuyuwaat ñëpp, di leen xaar seen question.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu promoteur bi Baye Ndiaye, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Franc, man benn question la am pour yow. Dañu doxantu ci dëkk bi, ku ñu laaj diggante Franc Ama Baldé, ñu ne Franc ñemewul Ama Baldé, ndax Ama Baldé li mu ko def ci signature bi, kon Ama Franc amul fit pour jàkkaarloog Ama Baldé. Loolu question la boo xam ne moom laa amoon pour jox la ko. Franc, yaay tontu de.
Ñeme naa ko wala ñemewuma ko ba arbitre sifflé.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ba di 100% découverte. Franc, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar. Franc, ñu gis ni que yàgg nga bëreeg waa Parcelles, bi nga bëreeg astafurlah waa Pikine, bi nga bëreeg waa Pikine, combat bi nga xam ne ni moo ci ëpp coow sa digganteeg Sokh la woon. Sa digganteeg Sokh bi nga koy bëree, sa waajur Yàlla ko Yàlla xaaree àjjana, da nga ne bala bi ngay génn daf la woo am lum la ñaaxee. Keroog ngay jàkkaarloo ki nga xam ne ni mooy Ama Baldé, mu wàcc ci bàmmeelu waajuram. Tey bu muy def loolu lan nga yëg? Parce que yaa ngi jëm ci bis boo xam ne nii bis bu am tension la, nga koy bëreeg waa Pikine te doo ci gis sa waajur.
Waaw, di ñaanal sama waajur fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak képp ku génn àdduna rek. Waaw, xam nga ak waajuram waajur. Waaw, di ñaanal sama waajur, Yàlla na ko Yàlla yërëm fu mu tëdd ak bépp waajur bu génn àdduna ak képp ku génn àdduna rek, aussi ak tiis yi fi jot a am, surtout Parcelle ak kilifa yi fi jot a wàcc, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Waaw, loolu ndogal suñu borom la, xëy na noonu la waroon demee te suñu borom mooy décider, xam nga, fekk ko fi, mais mu ngi ñaanal fi mu nekk. Waaw, ñuy xaar daal ba le 16 rek, yëpp amul chance, Yàlla baax na ba le 16.
Voilà, benn question rek gars yi, parce que nag dañu xaw a yàkkamti quoi. Jili.
Jërëjëf Franc, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp. Tey da ngay def open press, ngay bëre koo xamante ne yaakaar naa ni li mu dugg Parcelles Assainies am fi ndam bari na, waaye dafa bëre ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Lo, mu freiné ko ci li nga xamante ni moom la gënoon bëgg muy titre roi des arènes. Mu ne combat bi combat tibb tànk la ci moom.
Mooy trahir waa Pikine weesuwul Franc daan ko. Bi nga déggee loolu, ban yëg-yëg nga ci am?
Comme dina leen trahir rek, ndax roi des arènes ngi daf may jox affaire yi ma dem sama yoon daan ko.
Mu ne waat deuxième question, mu ne lépp loo bëgg ci yow la dépendre ci wàllu xeex wala bëre. Est-ce que Franc pare na pour une fois arbitre ne prime mu dàq ji Ama Baldé wala mu dox ci kaw xeex ak moom ba Sénégalais yëpp xam ne Franc kenn dàq koo xeex ci wàllu bëre? Jërëjëf.
Keroog dama ko ne 30 secondes boo taxawee moo duma la daan la.
Yaa ngi ci loolu ba tey?
Waaw, ci laa nekk ba léegi de.
Bu arbitre ne prime Ama Baldé dox sa kaw, lan lañ mën a xaar ci Franc?
Ah, bu doxee day gën a yomb rek, c'est facile.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Mais Franc, depuis bi mu bëreeg Bombardier ba léegi, dañoo gis façon de communication bi nga xamante ne da koy véhiculer. Sa diggante ak Ama Baldé dafa am lu la déy wala lan la?
Non, man xale laa, dama nekk ci ay loxo, dëkk ci gox bi fii, mbër yëpp ñu ma jàppale, amul xaaj. Bu ma limee Modou Lo rek lim naa ñëpp, comprendre nga, ñëpp ñu may jàppale. Aussi tamit suñu père yi nekk fi, ku ci mel tey père Ndiouga, tey mooy suñu mag ci parcelle, mooy suñu père boog ci parcelle. Tey bu ñu nekkee seen ci ay tànkam, ñun amuñu dara loo xam ne dañ koy maay wala dañuy entraîner matin midi soir, dañuy combat bu ñëwee dañuy dem bëre daan ñibbi incha allah.
Dañoo gis benn gëm-gëm bi nga am, parce que keroog dama dégg Eumeu Sène wax nga ne ko bu fekkee waxoo ak man nga jóg dem, Balla Gaye wax nga ne ko boo ñëw àndaale sa ngemb. Lan mooy problème bi Franc, lan la?
Waaw, ñoom ñëpp xaj nañ ci bu ñu ñëwee le 16. Ñoom ñëpp xaj nañ ci bu ñu ñëwee le 16. Nañu indaale ngem bi rek.
Waaw Franc.
Waaw.
Franc, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Papa Sall bi nga seen Sen TV.
Jaajëf.
Ñu gis ne bi nga dugg see si stade ba léegi confiance bi nga àndal, nekk à l'aise, da nga mel ni fi mu toll nii arbitre sifflé rek ngay xaar, parce que sànq wax nañ gis nañ nga yëngal sax barrière yi. Xool nga demee wala yëg-yëg nga demee wala confiance bi nga àndal ci làmb ji bu mel ne laa di victoire bi, lan la mooy problème bi?
Waaw, lu ñu war a def yëpp def nañ ko, dañuy xaar le jour ji rek ñu dem jël lu ñu moom, ndax làmb ji waa parcelle ñoo ko soxla.
Très bien.
Doomu parcelle ñoo ko soxla, te ñu doomu parcelle lu ñu soxla dama leen koy indi indiwaat, dama koy indi fi dëkk bi bu soobee yàlla.
Voilà, Lamine Lutte TV, Lamine.
Jërë ngeen jëf. Waaw, benn question la am pour Franc. Dañu gis ni def nga 13 combats, 13 victoires. Ci 13 combats yëpp pied droit lañ la gis nga ko doon teg, tey ñu gis la ngay xeex teg pied gauche. Franc lan la nar a wone? Ndax dafa nar a wone moom deux pieds la wala sa staff ñoo la changé la stratégie?
Waaw, mais Lamine bul fàtte jaar naa équipe nationale. Lamine bul fàtte parcelle bi ma dëkk, fii la Modou Xarañ ñoo dëkk, fii la Papa Sow dëkk, Père Ndiouga dëkk fi, Moussa ndem si yàlla Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla yërëm, Zos Gora Sock Garga 2. Non Lamine, ñun keer ñu loolu. Lamine fii am na lépp, yaa tout, parcelle am na lépp, manqué wul dara, champion yëpp a ngi fii, ñun keeruñu loolu ba la 16 rek incha allah.
La dernière question Franc pour man moom mooy Franc, ñëpp xam nañ ni c'est le lieutenant de Modou Lo, mu nekk ci ginnaaw Modou Lo. Modou Lo def 14 combats, 14 victoires, ci 15e bi la daanoo. Est-ce que Franc dina réussir li nga xam ne ni tey moom la Modou Lo réussir ci 14 combats, 14 victoires? Ndax Franc bii mooy 14e combat wam, loolu lan la koy def?
Waaw, Modou xarañ Lo jox nañu lépp. Ñun Modou man personnellement man Modou ma wax ci Modou. Modou jël na moyen yëpp, jël na dooleem, Modou jël na kuwam sax jox ma, Modou tànkam sax jox na ma ko. Kii moom kii desal suñu dara, ñun ñoo ko desal, ñun ñu di ay raxam. Di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm. Moom lu mu ñu yéene ëpp na lii. Wallahi nit ku baax la, nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal yàlla moo xam lépp lu mu bëgg yàlla na ko suñu borom defaral.
Franc maa ngi lay ziar. Franc maa ngi nii de, damaa xaw a góose quoi, fi ma nekk daa góose. Mais Franc, li ma lay laaj mooy ki nga xam ne nii moom mooy Ama Baldé. Démb dama dégg ñu laaj ko benn question, su ma juumul Modou Anta moo ko laaj ci bëre bi, ci loxo yi yu mel ni ki noonu. Mu ne moom pare na, li ko gënal mooy ngeen mbappat, maanaam ngeen jaxasoo bëre ba xam ne na su keroogee doo ci jëlee lu la neex.
Ci côté bëre bi waxul sax waxi xeex bi ci des mooy démb ku ma ci dëkk micro ci waa Pikine, presque boo xoolee dóor mu daanu la ñuy wax. Dafa mel ni dañ laa bëgg a tegal jaar dimanche xeex ak yow doog laa wan liñ lay wan ci bëre.
Babacar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Babacar, à l'âge de 18 ans laay jël sama saak man doo ko dem di ko jaayante. Babacar, le 16 yàggatul, dimanche la. Foofu laa mën a yem ci loolu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Awakan 221 Franc, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Parcelles yëpp. Mais Franc, Ama Baldé nee na toolu maamam la. Lan ngay wax ci loolu? Ndax Parcelles yëpp ñu ngi xaar nga tontu ci loolu.
Non, foofu mënul nekk tool maa am de.
Foofu ñoo koy bay chaque année.
Ndax defet la fa am ak machine yi. Man li ma fa def ci ay combat, Babacar ak wala Lamine mën na ko compter. Comprendre nga? Te bul fax leen, bu leen fàtte yaa saxle Pikine daf ma fa dagal terrain, daf ma fa dagal terrain de. Te ci avance bi moo ko jëlee, dama def fondement. Léegi dama koy daan rek yëkkati.
Franc, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Doudou des Pro Média, ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Ah Franc, benn question rek laa la doon laaj. Dañu gis Ama Baldé bi muy bëreeg Modou Xarañ Lo, Modou Xarañ Lo ne ko yaa gën a neex a daan si ñi dëkk Pikine, yaa gën a neex a bëreel si ñi nekk Pikine. Franc, sa digganteeg Ama Baldé, yan kele la la Modou Xarañ Lo jox sa digganteeg Franc le 16?
Juróom noonu, juróom noonu, juróom. Dañoo invité Modou. Maa ngi nuyu sama président écurie muy Mame Père Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Juróom ñoo toog maak moom ci saalam di ko seetaan. Balaa Modou di wax moom moo gën a neex a bëreel, moo gën a neex a daan, man wax naa ko ba pare. Ba le 16 di nga xam ne moom moo gën a neex a daan. Fi ma ko teg, li nekk ci man ak li ma liggéey ak li ma capable ak lu ma waa Parcelles yabee, te dama koy wone.
Jërëjëf mbokki Parcelles, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Franc, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Di nuyu assistance bi yëpp. Sama première question mooy que keroog dañu gis triplex bi, Ama Baldé tour ay xewal boobay deuxième fois mu koy def.
Boo kiiwee rek.
Balla Gaye 2 wax nga ne ko gaynde gu màggat bi, Eumeu Sène wax nga ne ko boo amul la wax nga jóg ñibbi, Baboy wax ak keneen ak keneen. Est-ce que dugaloo ñooñu ci combat bi pour ñu assister ci ginnaaw Ama Baldé?
Moo daan ta moom da doon jooy keroog, dina gën a jooyaat, ndax Modou waxoon na ko dina gën a jooyaat, te bu ma ñëwee dimanche dina gën a jooyaat. Ñeneen ñooñu ngay tudd, ñoom amoon nañ fi benn kii ba kii naan day woo procureur. Dama koy laaj ba xam procureur ñëw na wala ñëwagul ba léegi. Ñooñu noonu ngay tuddaat noonu, ñoom dañ fi doon wax ay problème, waaye procureur rek damaa dem ci procureur. Dama koy laaj ba xam procureur ñëw na.
Ok Franc, sama dernière question laaj naa ko Ama démb, muy da ngay bëre ci ay loxo. Presque gis nañ 13 combats yëpp facilité la doon. Mu ne moom dafa bëgg a mbappat ak yow. Est-ce que Ama Baldé bu décidé mbappat ak yow, li ngay wax yaa dàq bëre wala da nga koo dàq xeex wala da nga koo ëpp doole?
Waaw, Modou Anta moo xam bu mu ci def rek, xeex ak bëre yëpp day daanu ñibbi rek. Man daal waa Pikine force am na tenue, nañu suivre bu baax balaa gaa yi dugg rek, dégg nga? Amul àtte nag, amul àtte quoi.
Allo allo Franc, dernière question bi, dañuy seetaan tey réunion de sécurité, ñu ne Modou Xarañ Lo, roi des arènes, amul droit ànd ak Franc andi ko ci géew bi, amul droit ànd ak moom pour assister ko. Ndax loolu daf lay déstabiliser wala ndool? Ndax loolu lan lay def ci yow? Jërëjëf Cheikh.
Non, Modou moom bu ñëw dama koy jéggal sax, bu mu ñëw na toog këram, ndax bu ñëwee gars yi day gën a métti ci ñoom rek. Bu ñëwee dañuy gën a duma rek. Modou bu la neexee sax toog, Modou na toog këram, na toog këram, garaawul, ma dem gérer ba ñëwaat, amul problème.
Voilà, kon nag gars yi.
Mais nag, mais père, mais nag Modou Lo, Balla Gaye, ñoom ñëpp ay idole lañu, ay référence lañu. Comprendre nga? Ñoom dañuy ñëw pour neexal làmb ji, dañuy adressé waa CNG. Ñoom bu ñu ñëwee yàquñu làmb ji, dañoo ñëw gunge seen poulain. Comprendre nga? Mais ñëw ñu pour indi benn violence. Modou Lo ñu nii kilifa la, doxul ci daray ñàkk fayda. Comprendre nga? Ñun ñii sax kum ci gis ngay dox ci lu ñàkk fayda, daa naan eh demal fële. Kilifa la, responsable la.
Moom nekkul ci yooyu. Merci.
Voilà, donc defe naa gars yi loolu leer na. Sportivité Modou Lo kenn dootu ko werante, parce que prouvé na ko ba mu commencé lamb ba fu mu toll nii. Sportivité ak fair play moom la musa wone à l'image des lutteurs yi dëkk Parcelles Assainies yëpp. Te defe naa ne dimanche dina gis lu mel noonu. Franc, ñu jox la nga lancer appel, tàggatoo.
Félicitations Pape Socé, moo doon bëre léegi moo daan. Yàlla na ndam li jig incha allah. Waaw, dañuy jox kàddu gi rek Modou Xarañ Lo muy suñu président. Xam nga mu yaay soxla, dañ koy jox kàddu gi mu nuyu askan bi quoi.
Waaw, mu président. Waaw président, aca boog président.
Waaw, salaamaaleykum. Franc wax na lépp. Dañuy nuyu assistance bi, di nuyu reporter yi fi nekk ak journaliste yi.
Merci.
Dañuy gën a soññaat rek waa Parcelles, di leen wax bis bi seen bis la. Na ci ñëpp ñëw jàpp dem soutenir Franc, Yàlla may ko ndam ñu indi ko Parcelles, parce que ndamam ndamu Parcelles yëpp la, ndamu képp koy supporter la. Ni ñu ko mën a jàppalee mooy bis ba ne ñëpp mobilisé wu dem jàppale ko, ñaanal ko, Yàlla may ko ndam ñu indi ko Parcelles incha allah. Jaajëf.
Merci beaucoup. Roi des arènes.
Waaw, xam nga dañuy def remerciement rek parce que ñu jàpp ci affaire bi dafa bari.
Waaw.
Aussi di nuyu suma coach, de remercier mon coach team, il est venu de Paris. Vraiment ki ma doon entraîné, ma doon teg coono yu métti yi ba ma nekkee France. Maa ngi lay remercier bu baax a baax coach, bienvenue. Ah, merci beaucoup pour tout le travail ce que tu as fait.
Applaudissez.
Merci. Big up coach. Avant tout di remercier waa Parcelles 1 ba 26, Cambérène, Grand Médine, écurie Jambar, Koñu Ndiago, waa Belgique, Grand Khalifa Sankare, Seri Mam Koumba, waa France, Mohamed Sy, Mara, Cheikh Thioune ak Ali. Xam nga ñoom Moussa, Issa, sama grande sœur Aimé, Seri Jacques, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Seydina Aliou Cissé, sëñ Issa Touré, Cheikh Omar Fall, Mam Père Ba, kooku moom nañ ko bàyyi suñu borom rek, yàlla na ko yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér. Ak doomam Mansour Ba, gis nañ Mansour Ba nu muy taxawee goney Parcelles yi, rawatina sportif Parcelles yi. Comme Mansour Ba, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, gis nañ taxawaay bi ngay def ci doomu Parcelles yi. Aussi tamit di nuyu le ministre Amadou Ba, waaw Mansour Ba, Modou Lo, Père Ndiougo, Coach Lato, Grand Ibou Diouf, Serigne Diop, Ibou Laye promoteur, Gorgui Sy Dieng, Ngagne Daga Sana, maa ngi koy nuyu bu baax, Pape Alioune Ndiaye, Youssou Ndoye, Papa Sam, Pape Samb borom Paris la France, Mara Gaye borom Paris et tous les lutteurs de Parcelles Assainies. Xam nga ñi si amul combat, yàlla na leen suñu borom may combat, may leen ay ndam. Ñu fi am combat nag, Mbacke Faye, Ñang Baalo, yàlla na leen suñu borom may ndam dimanche incha allah. Di nuyu tamit préfet, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak la maire de Parcelles Assainies, ñu ngi koy nuyu Djamil Sané bu baax a baax, ndax moo ñu jox fii nii. Di nuyu homme de tenue yëpp, commandant bi ak commissaire, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen masa coono, chef yi ñëpp ñu ngi leen nuyu. Etienne Taxu maa ngi koy nuyu baax, Etienne borom Sibassor maa ngi lay nuyu,